Di heurtel gendarme yi, di wax di n'importe quoi. Tout ce qui s'est passé dans ce pays là nga xam ne ay huissier constaté nañ ko, bind nañ ko ci këyit, du loo xam ne da nga ko inventé, du loo xam ne da nga ko sosal. Ñu nar a bàyyi Macky Sall comme ça? Barke Seydina Mohamed, man ma dem uti ji nationalité, dem nekk malien. Man ma dem uti nationalité laa la, dem nekk malien.
May leen
Bu fekkee ne lii lépp dafa resté impuni, Amul benn poursuite judiciaire.
Xam naa nag. Dundee Mali te mu yomb. Xam naa da nga ko.
Kon ma delluwaat Mali, ndax Mali boolu ceeb 200 la.
Moom laa xam.
Fii maa ngi dee, dépense ak may rey.
Waaw moomoo.
Kon ma dellu Mali.
Waaw.
Moom yow kii ndox nga ko war a jox, nga koy jox café muy gën a énervé.
Jëlal ndox, waaw.
Ah, Pa Ousmane, bu ñu nii rek mu naan ñu Macky Sall, Macky Sall.
Man kay tuddatuma ko.
Yow Macky Sall.
Tudduma ko de. Yaa fa jàll, ñu ngi woon ci Farba.
Macky Sall.
Waa, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
C'est-à-dire Yow Macky Sall nag bu mag la, sëñ bi.
Waaye moom kay. Waa xam
Ministre du tudd Macky Sall. Lu tax mu koy tudd?
Man tudduma ko.
Waaw, mais
Macky Sall nit ñi dañ koy jéppi, duñ ko tudd.
Maa ngi ci Farba. Jóge naa ci Farba.
C'est un voyou de première
Maa ngi ci Farba, maa ngi ci Farba. Waaw, yow nga ni yan dossier lañ ko joxoon démb?
Ah non, dama ko ci doon dooleel rek.
Ah.
Réew mi.
Barke Alxuraan, buñ jàppul Macky Sall, ma changé nationalité, maa moom sama bopp, kenn moomu ma. Ma jël xoola, ma jël oto dem Mali, demander asile, ut nationalité, nekk malien.
Kan moo Ku ko war a jàpp?
Bàyyi Sénégal.
Dañ koy réglé.
Ah.
Ku ko war a jàpp?
Justice.
Bu ko laaj ñu gën a gudd.
Demal, déet, yaa ko yaa negam moom de, man jàll naa.
Xam nga réew mi.
Xoolal naanam ndox nag, Ibrahima.
Dafa am benn terme boo daan dégg à chaque fois. Kuñ tudd rek nga wax ko. Mooy instrumentalisation de la justice. Te dañ kaa miinoon ci jamonoy Macky Sall. Ci jamonoy Macky Sall ngay gis un procureur boo xamante ne nii am jot gu doy ni dem télécharger ay images pornographiques pour dugal ko ci PV, juste parce que dafa am un opposant politique boo xam ne dañ ko jiiñ viol. Ces PV sont là, waa jaa ngi fële OFNAC di ma dégg. Donc dañoo miinoon xeetu pratique yooyu, mi ngi OFNAC, Bassirou Gueye. Donc yooyu ay pratique la yu ñu miinoon au Sénégal. Sénégal nga doon gis justice boo xamante ne nii, mais da ngay gis par exemple pour cas Ousmane Sonko, ñu xëy bi ñu ne kat tey la procès bi Ousmane Sonko par exemple, cette situation mës na présenté wu doon de foofu si procès la woon. Ousmane Sonko am ay avocats yu bees yoo xam ne dañu ñëw bokk ci dossier bi. Juan Branco si la bokkoon ak ñoom Maître Saïd Larifou ak ñeneen ak ñeneen. Bi ñu gënee yaatal pool d'avocat bi, mais bi ñu ñëwee dañu ñaan ne nañ ñu may kat suñu avocat yu bees yi kat ñu mën a déjà xam li nga xam ne moom moo nekk ci biir dossier bi, ngeen may ñu rek benn temps boo xam ne dañ ci mën a préparer wu. Mais jamono boobu da nga daan gis, mais da ngay ñëw benn bis, procès bi c'est comme si dañ leen jox instruction ne leen yemale leen ko tey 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 tey. Donc ñi doon wax naan lii mbirum commande politique la wala boog dañu am benn justice boo xam ne dañ ko instrumentaliser, bi processus bi tàmbalee ba léegi, procédure bi fi mu jaar yépp dafa wane ne loolu amu fi. Parce que tey da nga koy njëkkee ci levée immunité parlementaire. Ñun tàmmuñu woon levée immunité parlementaire boo xam ne dafay durer. Li ñu xamoon mooy levée immunité parlementaire da nga ñëw taxaw fat fat, gars yi dóor ko mu daanu 2 fan. Donc bii nga dem ba.
Monsieur le maire nee na fast track.
Le fast track, le défenseur ki nga xam ne mooy Aïssata Tall Sall bi doon défendre Farba Ngom à l'Assemblée nationale, yow nga dem ba mën a taxaw ci Assemblée nationale ne leen may leen ma fii ak suba wala ginnaaw suba ngir man ma mën a préparer sama défense. Ci Assemblée nationale fa la tàmbalee, ñu ne la may nañ la loolu. Loolu gën a yokk tey jii temps bi nga xam ne ci la ñu waroon régler lu jëm ci levée immunité parlementaire bu Farba Ngom. Ñaareel bi, li ñu xamoon mooy bu ñu yëkkatee ci immunité parlementaire, day mel ni buñ koy waaj a yëkkati wala bisu plénière bi, dañuy woo waa DIC ne leen yéen préparé leen, bu leen sori këram. Bu ñu yëkkatee immunité parlementaire bi, dans les minutes qui suivent ñu ngi sa kaw. Bii ñu yëkkatee immunité parlementaire ba pare, lépp ne tekk. Loolu lu muy wane mooy cette justice n'est pas dans la précipitation. Nekkuñu si logique gu nañ gaawantu jàpp diw. Yow xoola koo xam ne da ngay ñëw, Farba Ngom ba le passé bi muy ñëw di récupérer mandat de comparution bi, mais DIC dañ ko wane ko dañ la bëgg a indil mandat de comparution bi. Moom ak ay avocat am ñoo def choix wu ne ñoom ñooy ñëwal seen bopp, parce que bëggoon nañu profiter peut-être pour def yenn déclaration yi. Ñu ñëw ba foofu, yow nga ñëw ba si bunt bi taxaw, jël sa mandat de comparution, waxtaan. Mais yow jamono lan moo doon xew? Da ngay jékki-jékki, da ngay sa buntu ngay jékki, ñu ne kàccet fekk la ci biir, jàpp la yóbbu, mel ni ko yóbbu terroriste. Noonu la, loolu lañ tàmmoon. Moo tax nit ñi buñ demee ba gisatuñ loolu daf leen di jaaxal. Mooy li normal day dem ba su amee sax day choquer nit ñi. Te pourtant lii moo normal, mooy justice boo xamante ne malgré que diw mi am na lu ñu ko teg wala am na loo xam ne moom lañ ko jiiñ, waaye dañuy respecter ay àqam ak ay yelleefam. Te loolu lañ nekk di gis. Nga ñëw tey jii Am sa ay avocat yoo xam ne dañoo jóge fu ne, dem nga sax ba dem uti Juan Branco Bambey indi ko. Mais loolu yëpp tey ñu ne la.
Kan mooy Juan Branco Bambey?
Xool ko, mu ngi weex taal.
Côté
Ko ci mu ngi nii weex na taal.
Juan Bambey ngoog. Donc yooyu yëpp ñu may la ne la kat yow ñëw nga war a taxaw jàkkaarloo ak collège des juges d'instruction, nga sàkku ne man kat sama avocat yii kat dañoo ñëw bees benn, te ñoom war nañoo xam lan moo ne ci dossier bi. Ñaareel bi mooy ñun ñii kat li nga xam ne nii moom mooy rapport scientifique bi nga xam ne moom ngeen wax ne ci la ñu sukkandiku ngir topp Farba Ngom, ñun xamuñu lan moo nekk ci biir. Léegi pour suñu défense, ndax mën ngeen ñoo may temps boo xamante ne nii ñun bu ñu jotee rapport bi nga xamante ne moom mooy rapport bi ak la nekk ci biir dossier bi, ñu mën koo étudier pour que ñu mën préparer li nga xam ne moom suñu défense. Waaw, mais bu doon jamono Macky Sall yaakaaroon nga ko. Waaye léegi ñi nga xamante ne ñoom comme justice kese lañu boo xam ne nekkuñ ci commande politique, justice boo xamante ne lañu dañoo bëgg a respecter àq ak yelleefu ku ci nekk, ñu ne la waaw d'accord, comme que loolu la, léegi ñun mayaat nañ la fii 15 jours yoo xam ne yéen bu ngeen demee ñun jébbal nañ leen li ne ci biir dossier bi. Kon dootoo déggati maître Doudou Ndoye taxaw ci conférence yi dañuy wax naan ñu xamuñu lu ñuy toppee diw, xamuñu lu ñuy toppee diw. Na ko Sénégal yëpp yëg, la ñuy toppee Farba Ngom jox nañ ko ko moom mi ngi mu téye. Kon moom léegi xam na ko. Li paradoxal mooy yow da ko doon yuuxu naan xamuñu lu ñu koy toppee, xamuñu lu ñu koy toppee, nga dem bañ jébbal ko génn naan bon, secret d'instruction, bëgguma wax lu nekk ci biir.
Moo ma jaaxal, lii mooy cas bi.
Yow ba léegi nangoo wax lan la, maanaam avocat yi seen bopp xam naa li ñuy toppee Farba daf leen tiital ba ñoom seen bopp bëgguñu koo wax, mooy ñoom seen bopp dañoo choqué.
Jaaxalul Farba nga foog Farba démb ni mu sëngeemee ci conférence bi, ñàkkul ne wax nañ ko yër na kii bi, dossier bi, mbaa mu am ku ko yër.
Ah, en tout cas ñoom ñoo doon kaas.
Daa sëngéem.
Xamuñu luñ koy toppee, xamuñu luñ koy toppee.
Ah, sëngeem na de. Sëngeem na de. Bu ngeen amee extrait vidéo bi ngeen koy affiché.
Ku bëgg a ndawal moom demal Almadi moom, ndax saraxu gëlëm yeex nag yaa ngi jolli.
Léegi yow nga dem.
Ñi bëgg a yàpp ñëpp nañ dem Almadi, ndax saraxu gëlëm yeex nag yaa ngi jolli ak bëy yi.
Ba nga dem bañ ne la sëñ bi Père Doudou Ndoye, yow mi doon wax fu ne nga wax fa xamuñu lu ñuy toppee Farba, xamuñu lu ñuy toppee Farba, am lu ñuy toppee Farba ngi nii, téel nga xoolal sa bopp. Waaye yow nga génn naan bon, am na loo xam ne sax secret de l'instruction la, d'accord, nangu nañ la ko. Léegi nag xam nga li problème bi mooy yow boo ñëwaatee le 27 ba taxaw war a jàkkaarloo collège des juges d'instruction, lan ngay lay?
Ah, dinañ am des arguments parce que jox nañ leen dossier bi. C'est pour ça loolu tax ñu jox leen ko.
Waaye doo am argument pour report. Donc bis boobu moom da ngay ñëw taxaw jàkkaarloo collège des juges, nga wax li ngay wax foofu moom di nga ko wax lu leer. Donc moom ak ay avocat am nañ temps, nañ dem préparer wu lu ñu mën. Liñ naan sàcc bu dul raw jarut a yàqi nelaw. Nañ dem préparer wu autant qu'ils veulent. Suñu paree ñu ñëw jàkkaarloo ak le collège des juges pour mun a leeral li nga xam ne moom moo ci xew. Léegi man ce qui me choque mooy quand certains ñi nga xam ne dañu génn ci biti di jubiler comme quoi Farba Ngom dañ koo tegoon loxo, léegi libéré nañ ko. Après daf lay def problème quoi, mooy yow koo xam ne dañ laa woo tey nga ñëw ci conditions yi, nga ñaan ne ah man kat damaa bëggoon ngeen mayaat ma 15 jours, ñu ne la may nañ la ko. Loolu lan la am ak libération wala léegi dañoo satal Farba Ngom wala lan moo ci xew? Donc yooyu bu amee, je pense que dafay wane rek ni on a une justice boo xamante ne nii justice bu tëddee njaaxaanaay la. Waaye attention, yeneen i mbir yu ci bëri loxo Farba mën na cee feeñaat.
Mooy lan?
Te bokk na yenn yoo xamante ne mën nañ ko relever ci li rapport Cour des comptes génne.
Ah oui.
Waaw, mooy am na xamu ko doon wax fii démb, xamu bërki démb, di wax waxu requalification, parce que Farba Ngom moo taxaw ouvertement wax ne moom dafa am ay këram yoo xam ne daf ko doon louer état. Mais par exemple man dafa am leneen lu ma choqué waat ci rapport Cour des comptes bi, mooy SOGEPA, société de gestion et d'exploitation du patrimoine bâti de l'État.
Bâti de l'État.
Société bi moom mooy gérer ak exploiter patrimoine bâti de l'État. État jël ay patrimoine bâti de l'État Jaay ko société de gestion et d'exploitation des patrimoines bâtis de l'État, ba pare demaat ci société bi, état si boppam demaat ci biir société bi, société bi di ko luyewaat patrimoine bâti de l'État bi mu jaay
jox ko état.
jaay ko SOGEPA, SOGEPA jëlaat ko di ko luwewaat état.
société bi. Di ko luyewaat état.
C'est
C'est comme si ñu ne par exemple SOGIP bu Dame Mbodj, SOGIP jël nañ Arena ak stade Abdoulaye Wade dem jaay ko SOGIP. Dafa am loo xam ne yow doo ko mën comprendre.
pare SOGIP di ko luwewaat.
Ba pare di ko luyewaat état du Sénégal.
SOGIP la ko doon la koy
Donc loolu daf lay jaaxal. Léegi Farba Ngom ci wàllu foncier d'ailleurs, boo ngeen xoolee le cas de Lansar Automobile, lan lañ koy toppee? Mooy moom dafa yoroon ay oto doon ko louer état du Sénégal ci coût boo xam ne teguwul. Waaw, surfacturation daf si am. Farba a dit ouvertement que moom ay këram daf ko doon jaay Daf ko doon loué État du Sénégal. Këram yu si bëri daf ko doon loué État du Sénégal. Lañ dem xool ci yan coût la ko doon loué État du Sénégal. Ñaareel bi, mu wax moom ouvertement que dafa wax le président Macky Sall que lii patrimoine bâti de l'État la, waaye damaa bëgg nga jox ma ko. Est-ce que président Macky Sall daf ko mës a jox patrimoine bâti de l'État? Ak ay këram yi muy jël di ko loué État, ci ban condition la ko doon loué État? Loolu moom moo ko wax ouvertement fële ca TFM. Donc à tout moment requalification mën na am par rapport ak li nga xamante ne moom la ñuy toppee Farba. On parle de blanchiment de capitaux, d'accord, mais capitaux yooyu ñu war a blanchir, fan lañ ko génnee ak fan la jaar? Loolu forcément il y a complicité wu ñenn ñi nga xamante ne nii ay agents assermentés lañ, te loolu jàpp naa ne fii ci sunu kanam dina gën a leer.
Blanchiment de capitaux de ci wàllu bâtiment moom.
Waaw.
Monnaie courante la. Oui mami, ci kaaw Farba mi ñibbi.